Mbokk yi ak xarit yi, ginnaaw bi nga xamante bi jóge nañ ci premier ministre, dañuy àndandoo déglu Fou Malade.
Prenant leur responsabilité, nit ñi dañuy jël seen responsabilité parce que loolu moo war a nekk taxawaay bi. Maintenant, vouloir faire de nous des opposants ou des pourfendeurs du gouvernement, c'est faux. Dire que ñun dañu ay opposants lañu, vouloir créer un nouveau concept, tuddee ñenn ñi ay chronoposants, ça c'est malsain et c'est vicieux. Un militant, on lui dit la vérité. Un militant, on lui apprend la contradiction. Un militant, on l'arme de savoir. Militant dañ koy sol xam-xam, dañ koy sànni. Temps âge yi dañ naan pas, tu n'as pas droit à la parole, pas d'enquête, pas droit à la parole. C'était un critère de la formation à And Jëf. Da ngay wuti xam-xam, da ngay gëstu ji pour mën a dem jàkkaarloog say morom, pour mën a werante, pour mën a discuter. Et puis la discussion, ce n'est pas une compétition où quelqu'un cherche à gagner. Tout le monde gagne, tout le monde gagne, parce que la contradiction que me porte mon vis-à-vis, li may jox ci contradiction, c'est quelque chose qui m'enrichit, ce n'est pas quelque chose qui m'affaiblit. Donc xam nga fii, et puis Sénégal nañ ko xam, si les gens ne parlent plus, si on ne parle plus avec nos bouches, tôt ou tard les gens parleront avec les armes, parce que là où les gens ne sont pas parvenus à parler avec la bouche, les armes ont.
Mbokk yi, kaddu yi mooy yi nga xam ni moom la Fou Malade yëkkati, muy Malal. Nee na du ñu nangu ñu di leen taxer ay opposition, di leen wax ni opposant lañ. Wax na ni militant dañ koy jàngal ngir mu xam maanaam wuute ci wàllu gis-gis ak i xalaat. Loolu dañ koy jàngal militant. Loolu mooy li nga xam ni mooy li Malal expliqué. Militant dañ koy jàngal wuute ci wàllu gis-gis ak wàllu xalaat. Waaw, lii mu wax nag, wax la joo xamante wax ju am solo la. Wax na aussi ba wax ni bu nit ñi waxatut ak seen làmmiñ, nit ñi danañ wax, armes yi danañ wax. Maanaam ni fa ñu toog, fa nit ñi di toog waxuñu, yàgg-yàgg ay làmmiñ, ay armes ñoo fay wax, parce que dëkk yi nga xamante ni bii gis nañ ko fa, ñu lànk ne nit ñi duñu wax. Waaw, loolu Sëriñ Babacar Sy, Yàlla na sunu borom dolli ay leeram, defe naa ni wax na ni wax moo ñu jig. Loolu waxoon na ko daal ne nañuy wax, fekk ñu ngi wax rek baax na. Mais Malal, li mu wax nii tey, boo dégloo mu def exposé bii, dafa mel ni dañu nekk ci dëkk boo xam ne dañu tere ñenn ñi ñu wax. Loolu mooy li muy sous-entendre ci wax ji, maanaam dafa am ñu ñu tere ñu wax, te loolu moo amul. Terewuñ nit ñi ñu wax, nit ñaa ngi wax, parce que Malal, chaque jour yaa ngi def émission di wax, yàgg nga def émission di wax. Am na position yu bari yoo xamante ni bii même nguuru Macky Sall bi mu fi nekkee, gis nañ ni doon nga dem ak say, di nga dem ak say xalaat di wax te problème amut. Daan yàgg nga wax. Mais fi ñu gisee ni sax wax dañu doon tere nit ñenn ñi wax, nga xamante ni ñu ci bari, am na ñu bari ñoo xamante bi sax tolloon nañ foo xam ni dañu doon tere ñu ree, maanaam nga dugal ay emoji yoo xam ni day signifier ree. Gis nañ fi ñoo xamante ni bi jàpp nañ leen, tëj leen ci kaso bi, c'est parce que dañoo ree, dañoo dugal ay kii, ñu jàpp leen, tëj leen ci kaso bi. Loolu gis nañ ko fi. Jamono ji ñu toll nii yooyu amatu fi, te pourtant yooyu bi mu fi amee, nga xamante ni bii ñi ngi doon jàpp nit ñi di leen tëj ci yenn yi, ñenn ñi di waxee nu leen neex, boobu yéen a ngi toog ci plateau yi, et pourtant waxewu leen woon nii. Li tax waxewu leen woon nii nag, Macky Sall bi muy waaj a dem gis nañ ko. Yow defe naa après am na poste boo xamante ne bi yóbbu woon nañ la fa, joxoon nañ la ko. Loolu nit ñi gis nañ ko. Mais boo bëggee wax ni Man jàpp naa ni parce que man bokk naa ci ñi nga xamante ni bi dañuy invité ay nit ñuy toog di def ay débat, di waxtaan. Mais Pastef ñooy parti bi nga xamante ni bii foo dem fekk leen fa, télé boo ubbi fekk fa ñooñ Pastef, te kenn la ñuy doon, ñu jàkkaarloog ñeent wala juróomi nit ñu àndut ak ñoom. Kon ñooñu bañuñu waxtaan, te it ragaluñu débat. Ñooñu bu dee dañuy wax ne ñu jàng wax, ñu jàng contradiction, ñooñu ñooy ñi gën a jàng contradiction, parce que ñi ngi wax te ñi ngi dem ci plateau yi di def débat fu ne. Foofu yàgg ngeen a invité ci seen plateau boobu nga nekk, façon Pastef bu ne toog na fa, te saa yu fa toogee moom dong lay doon jàkkaarloog ñeent ba juróomi nit ñoo xamante ni bokkut ak ñoom gis-gis, et pourtant dana fexe message am jàll. Kon ñooñu mën nañoo débat. Ñooñu dañoo war di former waate, waaye soxlawuñ ñu di leen former, di leen jàngal nu ñuy waxee, parce que mën nañu wax ba pare. Parce que ñoo xamante ni kii balaa ñoo toog sax ci plateau di wax, dañuy wàññi juróom ñu toog mu boore duma soog a dem. Li Arburi doon wax, loolu la waa Pastef yàgg a def. Defe naa ni loolu yow ci sa jëmmi bopp xam nga ko. Teg nañ fa ndawu Pastef bu ne mu jàkkaarloog juróomi nit ñoo xamante ni bi kenn àndu ceeg moom. Noonu lañ koy defee di dem di wuy ji ay plateau ca Sen TV. Bu ñu fa ñëwee tamit, kenn nit la ñuy doon jàkkaarloog juróom ba juróom benn nit yoo xamante ni bii kenn àndu ci ak ñoom, et pourtant ñi ngi doon assuré di dem ci débat yi normalement. Kon ñooñu bañuñu contradiction, bañuñu wuute gis-gis ak wuute xalaat. Léegi nag bu ngeen ñëwee ci internet bi, foofu ñoom ñoo fay majorité, ñoom ñoo fa ëpp doole. Li tax seeni wax du feeñ bu fekkente da ngeen nekk ci internet bi, lu tax les autres seen wax feeñut? Parce que ñi nekk ci internet bi dañu gën a pertinent ñi nga xamante ni bi ñoo nekk ci kujje gi. Léegi nag bu fekkente ni bii dañ la gën a pertinent, léegi nga tuddee yow li ñuy wax, nga wax dara ñu jubbanti la, jubbante la ko façon bu ne dañ la koy jubbante, nga tuddee loolu li nga xamante ni bii moom la ñuy wax, da ngeen a bëgg pensée unique, noonu ngeen di bëgg a wax, bañ ne bon ñii dañu bañ. Non, non, c'est parce que fee ci télé yi, waa Pastef yi bu ñu fay ñëw minorité la ñuy nekk, maanaam kenn la ñuy doon face à kii, te du tere ñi ngi tenir tête ñooñu, parce que ci li ñu nekk li ko yombal mooy dañoo nekk ci dëkk. Loolu mooy yombal même bu ñu jàkkaarloo woon ak 20 nit, baatu dëgg noo def mu féete kaw. Loolu mooy li nga xamante ni mooy li sabab yëf yi. Loolu mooy li sabab yëf yi. Li nga xamante ni bi mooy wax nag gi nga xamante ni bi moom ngeen bëgg a jàllale ci seen message di wane ni dafa am ñu fi nekk bañ nit ñi wax. Déedéet, kenn bañul kenn wax, nit ñaa ngi wax, mais nit ñi dafa am ñu xam li ñuy wax ak ñu xamut li ñuy wax. Te nit nag bu fekkente ni bi xamut li muy wax, dafay jaadu li nga xam ni moom la ñuy tuddee yoon mi ngi fi, ñu yóbbu ko ci yoon ngir yoon jubbanti ko. Parce que ñi ngeen waroon a former yéen, jàpp naa ni am na plateau yoo xamante ni bi su fekkonte ni responsable yi def nañ li ñu war a def, am na yenn wax yoo xamante ni bi warta génn ci ay plateau. Donc ñi ma gis ñu téye leen, li tax ñu téye leen, man mii tey su ma ko waxoon ñu téye ma, parce que dafa jaaduwut nit di manquer respect ay nit, ay kilifa ak lu ne, loolu moo jaaduwut. Donc je pense que ni réew mi fi mu nekkoon nekkatu fa. Nit ñi dañ daan tiit, c'est parce que lan? Ah, booy génn ñu ne la xoolal la ngay wax, moytul. Foofu la réew mi tolloon, moytul, xoolal la ngay wax, moytul. Fii mooy fi nga xam ni fa la réew mi tolloon. Léegi nag tey nit ñi gis nañ ni nit ñaa ngi dem ci plateau yi di joxe seen xalaat, di wax, nit ñi yëg ni ñii ànduñoo ak régime bi.
Et pourtant, mais ñi ngi koy wax ak responsabilité comme ni nga koy defee yow mii Malal. Yaa ngi wax li ngay wax, mais yaa ngi koy def ak responsabilité, yaa ngi wax sa xalaat, mais manqué wu nit ñi respect. Lii rek mooy li nga xamante ni bi mooy li war. Manqué wu nit ñi respect. Kenn du ne la Malal ñëwal fii wala defal lii. Sek àjjuma yaa ngi joxe sa xalaat, yaa ngi joxe say gis-gis. Et pourtant am na ci yu bari yoo xamante ni bi àndoog régime bi, et pourtant dérangé wut personne, parce que dañuy xam ne lii kat sa gis-gis la, sa xalaat la, sénégalais yi nangul la ko. Même bu fekkee ne nit mi ngi dajji li nga xamante ni bi moom ngay wax tamit, da koy teg ci xam-xam ak kii daal ne ah Malal de li nga wax fii ànduma ci ak yow, parce que lii ak lii moo tax ànduma ci ak yow. Loolu mooy li nga xamante ni bii mooy dëgg, te loolu mooy li nga xamante ni bii mooy yoon. Voilà, donc je pense que ni exemple nga yow miy wax ne réew mi ñi ngi wax, réew mi moom nit ñi noppiwul, kon boog soxlawuñu benn arme di wax. Li ñu soxla mooy nit ñaa ngi wax, alhamdulilah. C'est que àjjuma yéen a ngi teg seen plateau di wax, alhamdulilah. Donc kon nit ñi noppiwuñ. Waaye nag am na yoo xamante ni yenn wax yoo xamante ni bii nag moom wax dëgg fa Yàlla kenn du ko nangu, te jàpp naa ni loolu man ak yow ñoo ci war a bokk même gis-gis. Am na yenn façon wax yoo xamante ni bi kenn waru ko wax ci penc bi. Kenn warta jël wax ju ñaaw jëmale la ko, wala mu jëmale ko keneen, wala mu jëmale ko keneen, wala mu jëmale ma ko, wala mu jëmale ko keneen. Wax ju ñaaw kenn waru koo yëkkati ci penc mi di ko jëmale doomu aadama. Loolu defe naa ni ñoo ci bokk même gis-gis. Donc nag fii moom kenn terewut kenn mu wax. Nit ñaa ngi joxe seen xalaat di ñibbi seen kër. Yaa ngi wax ak responsabilité bi nga dalee wax ak léegi yàgg na, mais yaa ngi wax ak responsabilité. Lii rek mooy li ñëpp demandé. Donc nag booy ànd ak nit mu juum, da ngeen di nangu ni juum na. Foofu rek laa wuteeg yéen, parce que da ngeen a ànd ak nit mu juum, mais ba léegi reconnaître leen ni dafa juum, et pourtant juum na, juum na, te da ngeen a war a nangu ni juum na. Donc loolu mooy li koy dimbali. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu la jàngale. Sa xarit jàppale ko ci mu ne ci dëgg ak mu bañ a ne ci dëgg. Bu nekkee ci dëgg, lan nga koy jàppale? Nga jàppale ko parce que mi ngi ci dëgg. Bu nekkul ci dëgg, wax ko dëgg. Lii la yonent bi jàngale.